Salaamaaleykum.
Ayca waay.
Mohamed, al ma kër gu mag gi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Sëriñ bi.
Sëñ Cheikh, xam nga téere Sëñ Cheikh, xam nga téere bii nii?
Fay sëñ Cheikh Ba.
Kitaabu taqdis, waaw, mi xam naa ko, ni ñaan tërë docteur bi la bind.
Déedéet, ndax xam nga téere bi exactement?
Kitaabu taqdis xaw ma ko.
Kan lañ wax ne moom moo ko bind?
Man taqdiru asxaas damay dégg ne docteur bind na kitaabu taqdis, mais liiraguma ko.
Léegi mosoo ko lire, ok. Fii page ñaata la?
288.
Voilà, téere bi ki ko bind, téere bi mu ngi tudd Kitaabu Taqdis bayna talbiisi wa tadlisi wa tadnis. Baal ma ci sa micro bi tuuti. Dirasa naqdiya asliya tubayinu ma fi kitaabi taqdis al ashxaasi fi lfikri suufi. Ki ko bind moom mooy Cheikh Tidiane Gueye bu Louga. Téere bi ñu ngi ko bind dans les années 90, 2000. Daf koo bind ngir tontu téere Ahmed Lo bi. Li tax ma indi lii, c'est juste pour ñi nga xamante ne ni ils se disent intellectuels, que Ahmed Lo bind na ay bind leen tontu ko, Ahmed Lo dafa bind, bind leen tontu ko. Nit ñi bind nañu, tontu nañu ko. Bu dee bind képp la, nit ñi bind nañu, tontu nañu ko. Bu dee gëstu la ak ay bind ay rasail, nit ñaa ngi bind ay rasail. Xaaral.
Sénégal
Baal ma tuuti, Ibnu Khalil, baal ma tuuti wala nga xam nga téere bi cherche. Cherche, baal ma ci sa micro bi.
Dégg, non, xaw ma ko, xaw ma al fikru suufi.
Voilà.
Non, itiqaad wala intiqaad, non, xaw ma ko.
Voilà, téere bi ki ko bind mooy kii, yaakaar naa xam nga photo bi.
Nga xam naa kay, Sidi, sëñ Sidi.
Waaw, voilà, téere bi mu ngi tudd Al fikru suufi bayna al i'tiqaad wal intiqaad. Lim ko bindee bokk na ci naqdi téere taqdisul ashxaas bu Ahmed Lo. D'accord, donc du caage ne nit ñi dañoo bindu tontu ko, c'est juste que dafa am des gens qui se disent des pseudo intellectuels ñoo xamante ne ils ont été endoctrinés par les wahhabistes ak wax ju bëri ji ñuy wax suba ngoon guddeeg bëccëg, ñi foog ne nit ñi ils ont été incapables bind téere tontu Ahmed Lo. Ahmed Lo, il n'est rien d'autre qu'un ancien élève et un ancien étudiant bu dem ñu bind ab téere mu tamponné ko ci turam. Amul lenn lu extraordinaire lu mu fi indi. Téere bi ay saaga la fees dell. Pour vous dire, nit ñi wax ne dafa saaga, du dañ koy wax parce que dañ koo bëgg a tiiñaal wala dañ ko wax parce que dañ koo bañ. Dafa bind téere. Baal ma ma daaneel, s'il te plaît, baal ma ma daaneel. Man bokkuma woon ci seen waxtaan bi sax, aw ma ci woon yéene bokk. Du ne nit ñi dañ koy tiiñaal parce que dañ koo bañ wala dañoo xamul li mu wax wala dafa wax lu kawe niveau nit ñi. Dafa bind, nit ñi càmbar bindam bi. Cheikh Tidiane Gueye dem na ba dafa mokkal téereem bi, bind tontu ko, dajji li mu wax, fësal ay waxam lu dul dëgg. Cheikh Tidiane Gueye, pour vous dire, méthode bi mu doon bindee, maanaam regardez, suy indi waxu Ahmed Lo, suy indi waxu Ahmed Lo, bañ na ko ba daf koy souligner avec des traits, souligner, souligner, indi lépp loo xamante ne moom la ci bëgg a kii, moom la ci bëgg a daliloo, daf koy jëlee ci téere Ahmed Lo bi, souligner ko, souligner ko avec des traits bien noirs ba nga gis. Su paree mu doog laa indil tontam, doog laa indil li koy daj ci ay xadis ak ay alxuraan. Léegi si on a des gens yoo xamante ne ni ils ont la manie dugg ci réseaux sociaux yi di rëy làmmiñ naan ay diw dafa bind, tontu leen ko. Ñu am malchance ñoo xamante ne xëy na jotuñoo gëstu seen histoire réew ak nit ñi liñ fi jàng ak nit ñi liñ fi bind. Donc ñoom foog nañu ne xam-xam moom mooy juste lu benn waay jàngee ji woon ca naar ba ñëw bind ko. Ils vont tout le temps venir ici nous dire waaye comme Ahmed Lo dafa bind téere xam-xam la ci monde musulman bi, bind leen ngeen tontu ko. On aurait mieux faire jéem a xam li nga xamante ne moom la ñooñu réew mi bind ci ay boroomi xam-xam balaa ñu fiy jógee, ak ñi nga xamante ne ñi ngi fi ba léegi sax di gëstu di bind. Li tax Ahmed Lo ñemewut a jàkkaarloo kenn ci téere bi di ci waxtaan ak moom, ni publiquement ni virtuellement, moom xam na li tax, xam na li mu def ci téereem bi. Dafa bind ay musiba mbàbba kumba, Ba pare dem toog ci xuntam tëju, bàyyi xale yu ndaw yoo xamante ne xàmmewuñu ani bee, soo leen bindalee seen tur, soo commencé duñ ko mën a lire. Ñoom ñu nekk di ko jéem a layal naan ay saagawul saagawul, di ci naxaale des pseudo intellectuels et des universitaires wala des gens yoo xamante ne dañ ne dañoo jàng nasaraan, nga xam ne boo leen bindalee yaa bani yaag yaa bunayya, boo commencé luñ xàmmee ban la ci. Merci beaucoup. Indi sa question, cherche.
Effectivement, gis nga comme nu nga ko de nu nga ma wanee nii léegi, gis ne gars yi indi na ay contre argument wala développé, bind nañ ay téere tontu ko. Man lii j'aime bien. Léegi nag comme yow xam nga yow actuellement comme nu ma la déggee nii, yow ko ku jàng nga saaga, xam nga ko. Est-ce que par exemple mën nga ma indil genre benn rek wala ñaar fu comme da nga ne téere bi daa bëri ay saaga, ma xam quoi, parce que man ñoo ma fi di far, ma xam ne effectivement lii nii sérieusement kon saaga la, ma mën a comprendre, ma mën a accepter quoi.
Man du nekk sama manhaj pour ma indil kenn lenn, waaye bu fekkee sama wax doy na la, Ahmed Lo saaga na ay nit ci téere bi, te commencé ci saaga bi, saaga na sama sëriñ, sama kilifa Baye Niass radiyallahu anhu. Bu la doyee nga jël ko, bu la doyul après mën nga dem gëstu, nga jàng téere bi, boo ko liiree di nga comprendre.
Ok, waaw, baax na. Mais quand waaw jax baax na léegi, baax na comme ginnaaw ba nga waxee. Mais léegi gis nga Keita sama waa ji, gis nga comme Cheikh nu mu wanee nii léegi téere yi ñu bind après téere docteur bi, c'est tellement intéressant. Xam nga lu tax dafa baax ci dëkk loolu, lu mel ni dafa baax ci dëkk, parce que bind na benn dara wax si par exemple si soufisme wala si affaire waa si soufisme. Léegi boroom xam-xamu suufi yu nekk ci biir dëkk bi ñoo xamante ne ànduñu ak lu mu wax ci téere bi, ñu jël seen temps bind téere contre argumenté. Gis nga lii, yow miy suufi ne ci tarixa bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mouhamad, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu.
Maa ngi nuyu sëñ Cheikh Baye mi fi wàcce sànq nii, di nuyu ñi may fekk ñëpp, Latifo Keita, Max Khalillah, Cherche Film, Alaaji Adama Africano. Gëj naa la dégg lool, mbaa yaa ngi ci jàmm? Nuyu naa la.
Lay fay bu baax, ñu ngi si jàmm bu wér kay, alhamdulilah.
Yaa ngi fi di gën a ñaaw rek. Sa baat
Topp sama turandoo rek.
Sa baat bi di gën a naqari. Cherche, baal ma, man de dafa am lu ma la bëggoon a laaj balaa may ñëw ci li ma bëgg a ñëw. Yow mi bind Cherche def profil gaynde gi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm, waaw.
Alhamdulilah. Yow sa niveau ci jàngu arab fu mu toll?
C'est-à-dire?
Hmm?
C'est-à-dire sama niveau si jàng arab mooy lan? Ma xam mun naa lire wala ma xam mënuma
Maanaam noo mel ci arab, waaw, noo mel ci arab, ndax man loo gis ci arab mën nga ko liir sa bopp di ko firi ak yooyu.
Mun naa lire kay, mun naa lire effectivement, mun naa tëji téere jàng ko.
Macha Allah. Taqdisul ashxaas mës nga koo jàng wala?
Non, mosuma ko jàng.
Mosoo cee liir dara?
Non, dara.
D'accord. Léegi dama lay ubbil benn téere nga liiral sa bopp.
Non, liiral, liiral.
Wala may liir ngay firi?
Waaw.
Téere bi.
Non, liiral rek, waaw, liiral.
Daal ma téere bi nu mu tudd?
Taqdisu asxaas fi fikr suufi, mu ngoog.
Mu ëllif bi kan la?
Muhammad Ahmad Lo, waaw, mu ngoog.
Paragraphe bi nuñ ko tàmbalee?
Léegi xam nga karamatu ilaanu fi al kufru al manabir. Léegi xam nga laa bëgg.
Non.
Jarul ñuy def.
Non, ndànk ndànk, baal ma. liiral ma lii, liiral ma lii.
Waaw, dama ne dama Ne karamatu ilaanul kufr.
Non, ilaani Ilaani ngay
Waaw. Waaw, ilaanul kufri alal manabir.
Alal manabiri.
Waaw, loolu laa wax. Jarul may ni mun na su ma soo taxawee mun nga taxawee sukun bokk ba manabiri.
D'accord.
Xam nañ ala kay xarfu jar c'est ñu koy ismu majrur la, jarul ma nga may lii nii.
Loolu lan la loolu lan la
Xam nga laa bëgg, xam laa bëgg, xam laa bëgg, xam laa bëgg.
Ndànk ndànk, wuy ma.
Non, dama ne liiral ñu jugee fi.
Non. Sànq ba léegi Da ngaa dal, wuy ma, sànq ba léegi da ngaa dal, nañ def ndànk rek.
Jarul. Non, xam laa bëgg bu ma nekk fii di ma naan alal manabiri, alal ma alal manabir, nga am alal manabiri.
Jarul. Amul problème, waaw, d'accord, waaw. D'accord, amul problème.
Waa, liiral carrément jóge fi quoi.
Subhanallah, d'accord, ndànk ndànk rek, ndànk ndànk. Léegi ndax xam nga lii li muy firi ci wolof?
Mën nga ñu ko wax?
Sama waa ji.
Dama la laaj rek ndax mën nga ñoo wax li muy firi ci wolof.
Naa la, xam naa ko, xam naa lu muy firi. Léegi nag bu fekkee nag yow da ngay nekk fii di tijji, di benn bennal, di tester, c'est-à-dire fii lañ nar a fanaan quoi. Est-ce que comprendre? Liiral, soo fu fekkee liir nga loo xamante ne mu ngoog, soo liiree dinaa xam, liiral.
Baax na, baax. Karamatu i'laani al kufri ala al manabiri mi ngi firi ci wolof ne paragraphe bi daf ko tuddee sufiyanke yi dañuy yéeg ci seen kaw minbar yi di wane ne ñoom ay yéeféer lañ, seen wàllu Yàlla yi. Lim ci njëkk a wax, lii waxam la, du wax jum toxalee ci téere ma Sàmba, du wax jum jëlee ci téere ma Demba. Inna haulaai al awliyaai al mazcuumiina lamma xaraqu kulla al awaidi wantahaku kulla xurumaati ddiini lam yabqa lahum illa an yuclinu al kufra amaama al mala. Ahmad Lo mu ne gaa ñi di wàllu Yàlla yi, wàllu Yàlla yi ñooy ñaan yéegal fii ci kaw. Hakada la maania inda haulaai, mooy suufiya yi muy wax nii, min an yakuna naqibu awliyaihim, mooy ñiñ gën a tànn ci seeni wàlliyu yi, ñoom sufiyanke yi. Wa safiyu kubaraihim.
Seydou Aliou, sa micro bi wala.
Wa safiyu kubaraihim, mi ngi leer wala?
Baax na, baax na, waaw.
Ñiñ tànn ci seen wàll yi, ñi nga xam ne ñooy nuqabaa yi, bu ñu waxee maanaam tey masalan mbooloo mi ñu ne nuqabaa yi, ñu génnee Cheikh Baye teg, génnee Khalil Rahman teg, génnee Adama, no Adama yonent ci torondoo Adama la, ñu génnee Muhammad teg, nuqabaa yaa ngi noonu. Wàll yi itam tey buñ waxoon ne wàll yi Sénégal yi nañ génne nuqabaa yi, ñi seen xel dem ñooñu la. Wa safiyu kubaraihim, ñi nga xam ne seen mag ñi ñooñ lañ ci tànn. Ahmed Lo nee na ñooñu de mën nañoo mutalabbisan. Fàttalikul ba nga jàngee ca Laxdari, wa shurutu tawbati, shartaay tuub, an nadamu mooy mu réccu ala ma fata ca la passé woon, wa niyatu mu yéene allah yauda ba bañ a del ila zami ci bàkkaar, fi ma baqiya ca la des min umuri ci dundam. Am na mu wax ba ne wa an yatruka ta mu bàyyi almaasiyata mooy Yàlla, in kaana ndem nekkoon na mutalabbisan da aji làmboo bi haa ca mooy Yàlla. Mutalabbisan a ngi nii, yow mi ko jàngoon ci Laxdari, di ko làmboo mooy di ko def waxtu wu nekk, ñoom nuqabaa yi ak asfiyaa yi, bizina ci njaalo. Ndax dañ koy def ren, bu déwénee ñu bàyyi ko, dañ koy def suba, ginnaaw suba duñ ko def. Mu ne ala dawaami, daama yaduumu dawman, wala nga ne dawaaman ba tey bu la neexee. Daama sax na, yaduumu dana sax, ala dawaami ci lu sax, tey, ngoon, suba, ginnaaw suba. Ndax foofu la yem? Wuy saakinul baxaaya. Baxaaya buñ ko waxee mooy jigéen ñi nga xam ne ay jigéen ñu bon lañ, di jaay seen bopp ak yu mel noonu, muy dëkkaaleeg ñoom bistimraarin, marra yamurru mururan, istamarra yastamirru istimraar, muy continuer. Léegi nag wàllu yi ba tey lay wax, mu ne bi nga xamee ne dem nañ ba xotti lépp loo xam ne sharia daf leen cee tënkoon, mbooleem xorma boo xam ne xormaay diine la woon, maanaam xormaay diine waruñ koo xëtt, ñoom ñu xëtt ko. Mu ne fi mu ne dara desatul leen nag, lam yabqa lahum, deseetuñ dara, illa an yu'linu, lu dul ñu dem bay annoncé al kufra ak kéeféer amaamal mala'i, ci kanam mbooloo mi. Maanaam nii la tuddee fii, waaye xaaral tuuti. Xam nga ci biir am na sax ñuy wax naan waxaar xaar de da nga ne woon naa da ngay noppi rek mu firi, noppi rek, tëje sa micro bi. Li tax Cheikh Baye bañ a firi xam naa ko, mën na la cee indil alal aqal 100 saaga balaa 15 heures jot, waaye dafa am yoo xam ne dafay jeexal sa xol bi. Waaye may ma tuuti rek. Dafa am lu ñenn ñi di wax naan Ahmed Lo bu koy wax jubluwu ci sufiyanke, waaye dafa am kuréel yu mu ci jublu. Bu ngeen xoolee fii, Ahmed Lo bi mu waxee téere bi ba mu jeex, Ci xaatimatu bi daf ne: wa ala hada, ginnaaw bu mu paree ci yooyu yëpp, nastatiu an nuqarrira bi kulli itminaanin annahu lam yujad qattun suufiyun tabaqa taalim alsuufiyata illa wa indahu inxiraafatun fikriyatun wa aqdiyatun zaharat fi cibadatihi wa sulukihi. Fa ida wujida ala madaari taarixi shaxsun utliqa alayhi ismu suufi wa xalat xayaatuhu alfikriyatu walcamaliyatu mimma dukirat, fa tasmiyatu xaatia wa dacwa tatbiqihi li taalimi suufiyati gayru saadiqa. Ahmad Lo mu ne léegi nag mën naa wax bi kulli itminaanin. Su ma ne bi kulli itminaan mooy mën naa wax nag taxaw fu dëgër, fu wér ak xel mu dal, ne lam yujad qattun, mësu ñoo am mukk suufi, benn waaye bu ñu tuddee suufi koo xam ne appliqué na ay jàngaleem tasawuf, lu dul ne am na ay jéng-jéng ci xalaatinam ak ci aqidaam, ci pas-pas bi mu amee, loo xam ne dana feeñ ci jaamu yàllaam ak sóoboom. Mu ne buñ demee ba gis nag ci taarix waa joo xam ne mës nañ koo tuddee ab suufi. Léegi Mohamed Awal, yaa ngi fi?
Waaw, maa ngi fa.
Sëñ Tuubaa d'accord na ne suufi la wala mës koo wax?
Sëñ Tuubaa suufi la wax.
Kayta Baye Niass d'accord na ne suufi la wala mësu koo wax?
Suufi bu mag.
Adama, Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu d'accord na ne suufi la wala mësu koo wax?
Ko sax.
Latifa, Cheikh Hadji Omar al Fouti tudd na ne moom suufi la wala mësu koo wax?
Bu mag sax.
Léegi nag Ahmed Lo nee na képp kuñ mës a gis ci taarix ñu tuddee ko baatu suufi te dundam ñu gis ne nekkutoon di def lu bon ci xeetu jaamu yàllaanam ak ki xeetu sóobinam, nee na kooku fa tasmiyatu xaatia, niñ dañ koo tuddee suufi waaye kooku nekkul suufi, te li muy oote ne mi ngi appliqué njàngaleem suufi yi du dëgg ci moom, ndax njàngaleem suufi yi nit ku baax munu ko appliqué. Suufi yi munuñ koo tuddee nit ku baax. Mi ngi nii cherche li nga doon laaj ci xaw ma.
Ok, xam nga sànq lu ma njëkkoon liir li, lu ma njëkkoon liir ni, lu ma njëkkoon liir li, waaw, film ke film day wax, mun na wax, mais bàyyi ma tontu. Sànq lu nga njëkkoon liir ni, xam nga sànq Keita dafa ne docteur nee na, c'est-à-dire comme nu nga waxee, ñu ponkalu suufi yi ni dañuy dëkkee njaaloo. Mais yow bu nga liiree na nga ne mooy suufi yi seen awliyaa yi, asfiyaahum, c'est-à-dire dañ leen di jàppee ay kilifa, wa in kaana mutalabisan bi zina. C'est-à-dire moom foofu soo xoolee docteur dafa indi adaatu charte. Kon c'est-à-dire c'est-à-dire foofu noonu bokkul ak bokkul.
Mu ne cherche win kaana delluwaat, bu dee loolu taxoon ngay wax, win kaana newul ci texte bi.
Wa in kaana mutalabisan bi zina.
Yaa axi, adaatu charte ñëwul ci texte bi. Xaaral mi indiwaatal la ko, dangaa juum foofu. Ñëwu ci. Bu dee loolu nga bëggoon a layee moom, wa in kaana newu ci texte baa ngi nii tàmbali: hakada la maania inda haulaai min an yakuna naqibu awliyaihim wa safiyu kubaraihim mutalabbisan bizina ala dawaami. In kaana newu ci charte, newu ci.
Ok, gisuma si charte bi. Xaaral ma ñëw, indi ma ko, indi ma ko, jegal ma ko tuuti. Laa maana inda haula, laa maana hakaza, laa maana inda haula min an yakuna, waaw, naqiba awliya, waaw, wa safi. Léegi d'accord, ñu ne docteur dafa ne fii que kii nii mooy suufi yi ni ñoom amuñu problème seen kilifa yi ñu doon ñoo xamante ne dañuy dëkkee mooy def lu bon. Mu ne suufi yi
Waxal njaalo, waxal njaalo, waxal
Waaw, non, man yarawuñu ma noonu. Léegi dama ne
Ah, léegi Ahmed Lo noonu lañ ko yaree moom. Waxal li Ahmed Lo wax rek, ngóor.
Mais ma yeggale rek.
Waxal li Ahmed Lo wax.
Waaw, dafa ne Waaw, ma wax, waaw, dafa ne suufi yi amuñu problème seen awliyaay ak seen asfiyaay yi ñu doon ñoo xamante ne dañoo dëkkoo njaaloo.
Ahmed Lo wax. Awliyaa yi ak asfiyaa yi, loolu baati arab la, waxuñu ko ci wolof.
Waaw, mooy seen wali yi, seen nitu yàlla yi, wala ñu ñu jàppee nitu yàlla, wala ñu tànn si ñoom ñi ñu doon ñoo xamante ne ay dañoo dëkkoo njaaloo, dañoo mun a ñoom suufi yi amuñu problème boobu. Si paragraphe bu ngi génnee noonu, c'est-à-dire bokkut ak jazm bu Keita def tout à l'heure ne moom dafa ne seen kilifa yi ay nitu njaaloo lañ. Ba léegi Même bu fekkee aratu charte bi ñëw na, mais si soo ñëwee textuellement nga lire, da ngay xam ne kii dafa ne yéen ñoom suuf yi amuñu problème boobu. Léegi nag loolu nag weddi ko jar, weddi ko loolu, wax jooju rëy na, rëy na, mais am na soo te liire yenn téere suufi yi, par exemple kii nii Ibnu Arabi xaw ma daan, soo demee ba soo gisee sa kilifa di naan sàngara, bul jàpp ne mu ngi naan sàngara wala naan ay am na yenn
Indil ñu ko, indil ñu loolu, indil ñu ko, indil ñu ko.
Non, defal ndànk rek, defal ndànk rek, man damay
Non, indi ko, indi ko. Texte boo wax moom da nga koy indi wala nga bàyyi texte ba mu jàll.
Waaw, d'accord. Léegi effectivement loolu foofu fii jasum, c'est-à-dire fii dafa ne yéen amoo leen problème. Léegi nag loolu yéen a koy weddi, nga ne leen loolu am ngeen ci problème. Kon bu fekkee am ngeen ci problème, d'accord na ak ci yéen, mais nag bu fekkee
Léegi mën naa la woon ci téere bi fu mu confirmé ne yooyu yëpp def nañ ko.
Fu ñu confirmer mu ne ñoom dañ koy def.
Fu Ahmed Lo confirmé ne ñun mbooleem xorma boo xam ne charia daf ñu cee tënk, ñun xëtt nañ ko suñu wàllu yàlla yi.
Ate dafa Bii dafa ne de amoo leen problème, seen wali yi def, seen wali yi di ko def, mais waaw, mais jasmul comme bu Keita sànq Keita dafa taxaw ne dafa ne.
Mi ngi ci biir téere.
Waaw, salaamaaleykum Seet.
Waaw.
Seet, waa man de daa am lu ma la bëggoon wax.
Waaw.
Maanaam ñi
Film bàyyil Sina Ali, bàyyil Sina Amil, Sina Ali yàq lim togg ba noppi rek. Seydou, continué leen, bàyyi leen ñu continué ñoom ñaar ba pare rek.
Léegi fii Cheikh Ahmed Lo nee na.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Mbooleem awaid yoo xam ne ak xorumaat yi nga xam ne diine tënkoon na leen ci, xotti nañ ko, intihaak nañ ko. Intihaak mooy xëtt encore. Kullu wantahaku kulla xurumaati diini, maanaam waxul ne sax dañoo bàyyi bii di bàyyi bii bàyyi bo mbooleem xorma boo xam ne diine daf ñu cee tënkoon, nee na ñun xëtt nañ ko. Léegi nag dara desut, lam yabqa lahum, ñoom wàllu yi, lam yabqa lahum, dara nag fi mu ne desatul, illa an yu'linu al kufra amaama al mala, ñuy far nag taxaw ci mbooloo mi di wane ne ñoom ay yéeféer lañ. Looy wax ci lii?
Waaw, lii moom yéen a ko war a weddi. Bu fekkee du dëgg moom, effectivement man suufi yu ma fi xam, kilifa, xam naa fi ay kilifa suufi yu bëri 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 bëri, mais ay kilifa lañ. Léegi nag lii weddi leen ko kay, ànd naa suñu ak yéen suñu nga weddi, mais nag weddi leen ko daal. Man xam naa ay suufi.
Weddi, léegi weddi bi mooy.
Man moom xam naa ay kilifa suufi yu ma jàngal ba may ne xale ba tey, te ñooñu moom sax ñu mën a askanale lii nii lu mu wax. Fekkee nag lu ma wax rek, téere bi foog ma liir ko, ma xam, c'est-à-dire pensée bi fu mu ko jëlee ak ba fu mu ba mu wàcc foofu noonu, ma xam ban développement la nekk développé. Waaw, loolu tam c'est intéressant.
Mën naa la laaj benn question wala ñaar.
Waaw.
Bu njëkk bi mooy ñi nga xam ci tasawuf, ñi nga xam ne nee nga jàngee nga ci ñoom.
Waaw.
Mës nga cee gis kenn ku yëg ci kaw minbar di wane ne moom yéeféer la?
Non, gisuma ko.
Ñi nga xam, mës nga cee xam kenn, waxuma la ku ko dëkkee, mës nga cee xam kenn kuy dem ci jigéen ñi jaay seen bopp di njaaloog ñoom?
Non, xaw ma ko.
Ok, léegi li mu wax ne képp kuñ mës a tuddee suufi rek sa jaamu yàlla am na problème, loolu d'accord nga ci?
Loolu non, c'est-à-dire non, c'est-à-dire foog ma xam lu muy
C'est-à-dire maanaam d'accord nga ci wala d'accord ci?
Non, man c'est-à-dire su ne képp ku ñu naan suufi sa jaamu yàlla am na problème, loolu nga ma laaj.
Waaw, li moom moo ko wax, moom moo ko.
Non, man loolu non, àndewuma ci noonu.
Waaw, léegi nag li nga doon laaj Cheikh Baye, xam nga ñett rek laa la ci indil. Te téere bi 900 et quelques pages la, ñett rek laa la ci indil, ñett.
Ok, benn mu jàllad la quoi, benn mu jàllad la, benn téere la. Benn du am.
ñaari Ñaari.
Ñaari mujallad, ok, ñaari mujallad yi ñooy 900 pages.
900 et quelques pages, waaw.
Waaw.
Ñaar yi bokk presque.
Waaw, loolu naqarul liir, naa fexe am ko. Fekk man maay
Daanaka boo demee ci biir, macha Allah, di nga ko, bu dee di nga ko liir, di nga ci gis sax ne daanaka Cheikh Omar al Fouti sax traité na ko de dëjjaal, dëjjaal mi nga xam.
Léegi indi na lan la Cheikh Omar Fouti yu wax ba mu ne fii nii du dëgg, fen na ci. Wa damay wax rek ñu waxtaan. Est-ce que indi na fu Cheikh Omar Fouti yu wax joo xamante ne lii moo tax mu ne Cheikh Omar Fouti yu fii àndu ci ak moom ba di yegg foofu noonu?
Li ci gën a gaaw mooy Cheikh Omar Fouti suufi la wala du suufi?
Lu ma xam ci moom, suufi la.
Waaw, nee na suufi bu baax amut.
Yow nu ko waxee nii, c'est simpliste de, comme dafa mel ni sànq lu Keita waxoon sànq ne nee na seen kilifa yi ay njaal.
Mën naa la tegaat Man kay dama xala, man damaa nekk nii, xam naa da nga maa miinut nag. Man lu ma lay wax rek maa ngi tiim texte bi daanaka.
Baax na, waaw, baax na, incha Allah naa fexe lire daal. Man xam nga nag lu ma taxoon sànq ba ma yéeg, bàyyi ma nag ma lii nii, bàyyi nag ñu lii ñu avancé tuuti, parce que yaa ngi koy lii nii, yaa ngi dugg en précision en léegi nag. Bàyyi ma wax dara. Sànq maa ngi doon wax su fu ma doon wax lu ma taxoon yéeg, ñu ngi doon wax par rapport ak tere téere, tere ku manqué, tere ku wax ci kilifa yi wala si pas-pas yi, si tarixa yi.
Pare nga ci taqdis, yaa ngi delluwaat fi. Waaw, léegi mën naa la bàyyi.
Non, man taqdis yaa moom yéen a ma dugal en pré kii Keita moom fu jëkko, mais taqdis lu ma wax rek, wax naa ko sànq depuis sànq maa ngi koy wax. Téere bi liiruma ko en personne, téere bi liiruma ko. Saaga su ngeen taxawee ne ñu ngi docteur par exemple ko bind téere bi daa saaga, képp ku saaga nañ la jëli delloo sa paas, xamal ne saaga kenn du ko def. Mais kantaaka nag jël téere bind, Yàlla may la nga jàng ba am mustawa borom xam-xam di bind téere di radd ci ay pas-pas yoo xam ne da nga ko delloo si xam-xam, loolu du saaga. Léegi nag kantaaka bëgg a attaquer téere bi, pervertir propos téere bi wala téere bi si boppam pour rek mun a pour rek di contrer, soit pour rek ne da ngay contrer téere bi, ne téere bi daa saaga, fekk ku dem liir, képp ku borom xam-xam ku mën a liir, soo liiree téere bi doo gis saaga. Mais sauf que comme daa contrer sa pas-pas nga ne saaga na la. Loolu tamit di indi ay loi pour tere lu mel noonu, loolu abus d'autorité lay doon. Te loolu dëkk bu mel noonu fii nii, si suñ ko defee loi yu mel noonu biir Sénégal, borom xam-xam yi duñ fi émerger. Waaw.
Comme ni nga ne dafay delloo ci téere, maa xam nga ne mën naa la woon loo xam ne tey lii nii.
Ah waaw.
Comme li nga ne dafa war a dellu ci téere, li mu wax nii Cheikh Tidiane, maanaam li mu wax nii ne Cheikh Tidiane ko wax, ni mu ko Indee nii ci texte bi nii, Cheikh Tidiane waxee ko nii ci benn téere.
Mu ne?
Xoolal li mu wax, nee na: Wa ashaara Cheikh Tidiane bi anna al aarifina li mubaalagatihim fi taxafi, mooy ñi ñuy tuddee aarifuna billahi ci seen ak ndem ndayo ci mën a nëbbatu, yastatiruuna anil amati, dañuy nëbbatoo amatu naasi bi lan birtikaab bi. Bu ñu waxee irtikaab mooy loo xam ne yow da nga koo def, birtikaabi dawaahi min azina, ci njaalo, wal kadibi ak fen, alfaxish bay aji bon, wa shurbil xamri ak naan sàngara, wa qatli nafsi ak ray bakkan. Nee na lii mi ci Jawaahirul Maani. Bu fekkee ne am nga Jawaahirul Maani, génneel ma texte bi ci Jawaahirul
Non, dafa dem dafa léegi yow new si Jawahirul Maani yow.
Déggu li ma la wax bi ma commencé, lim indi nii, texte bi ni mu ko indi nii nekkul ci Jawaahir. Boo ko amee nga génnee.
Waaw, baax na, baax na, c'est intéressant, c'est intéressant. Man daal lii
Man fii laay daaneel ak yow par rapport ak liñ gisagum nii. D'accord nga ne taqdis am na ay saaga wala amul ay saaga?
Non, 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 attends, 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 attends. Bu fekkee nu sànq nu nga ko waxee nii, defal nag ma rëpp ma wax bu baax na, rek ma may ma wax saaga. Bu fekkee comme par exemple taxaw ne kilifa suufi yi, comme nu koy taa waxee woon sànq, dañuy dëkkee njaaloo, loolu moom su ko waxee saaga na. Mais kantaaka ne taxaw suufi yi, par exemple ne suufi yi yeeg ñoom amuñu problème, seen ay nit ñoo xamante ne dañ leen def ñu màgg, ñuy dëkk, ñuy làmboo, ñuy nekk, ñuy njaaloo, ñoo amuñu problème boobu noonu. Loolu doone saaga na quoi, c'est-à-dire mu placé argument bi daa xaw wut ak bële. Kee dafa saxal ne carrément ne dañu njaalo, mais kii mu ne suufi yi ñoom amuñu problème bu mel noonu seen kilifa yi. C'est-à-dire pour wan na la rek dañoo jël seen kilifa yi def leen yegg teg leen maqaam boo xamante ne non, dañoo, c'est-à-dire lépp lu ñu def noonu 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 la.
Non, cherche, non, cherche, cherche, xaaral.
Xoolal la ci xaaral ma terminé ak moom rek.
Cherche yow tamit, cherche yow tamit.
Linguistiquement, su fekkee ne nit moo ngi wax.
Baal leen ma.
Waaw, demal, demal Seydi, Seydi, demal.
Léegi la cherche, ubbil sa micro. Léegi suuf yi bu baax amul. Suuf yi bu baax amul, loolu saaga la wala du saaga?
Am na, am na suufi bu baax am na. Man dëkk naa, man samay ustaas yu ma jàngal ay suufi lañ si ëpp si ñoom, te ay lu ma leen seedal baax rek laa la mën a seedal.
Non, dama ne le fait que man ma taxaw ne ku bokk ci maanaam salafiste bu baax amul ci àddina bi, loolu saaga la wala du saaga?
Non, yeggul saaga, mais manque de respect la de.
Yeggul saaga, mais manque de respect la.
Waaw, yeggul saaga.
Su ma toogoon ne salafiste bu baax amul, képp kuy salafiste rek xëtt nga, maanaam mbooleem xorma bu la diine tënkoon rek xëtt nga ko, loolu saaga la du saaga?
Non, loolu day, mais soo da nga koy argumenté nag de, da nga koy argumenté. Soo yemee foofu rek day doon, mais da nga koy, soo ko argumenté, mun na bañ a doon sax, mun na doon quelque chose de compréhensif, wala ñu ne soi-disant, wala fekk dafa doon loo xamante ne argument la bu nga placé après ça. Mais nag, comme ni ma la ko waxee rek, salafis yi dañuy njaaloo. Soo ne nga ne wala nga ne suufi wala salafi dañuy njaaloo, man loo saaga la. Mais soo ne suufi yi wala salafi yi wala wahabi yi amuñu problème, seen kilifa yi ñu doon ñuy njaaloo amuñu si, c'est-à-dire da nga saxal foofu noonu ko ñoom dañoo yegg ci teg seen kilifa yi niveau boo xamante ne duñ leen saxalal bàkkaar. C'est-à-dire ñoo saaga, mais da ngay wax seen doctrine quoi, seen Waaw.
Wuyu ma. Sa waxi bopp ngay wax wala waxi Ahmed Lo ngay wax?
Merci, loolu laa doon wax sànq. Man ne ma fi défendre ay docteur wala défendre ay nii, dama ne man bu may yéeg
Non, ngir Yàlla, tontu ma ci li ma la laaj. Sa waxi bopp ngay wax wala texte Ahmed Lo ngay wax?
Soo si lan sama wax laa leen di wax, man sama nekk daal, sama wax laa leen di wax.
Ok, non, comme pare nañ ci waxi Ahmed Lo bi rek, Serigne Cheikh Baye, mën ngaa ñëw.
Jërëjëf Seydi, maa ngi lay ziar bu baax. Sëñ Cheikh, léegi comme li la Seydi laaj léegi, maanaam boo jëlee ab kuréel lëmb nga généraliser, amul kenn ku baax ku ci nekk, wala képp ku baax sax, bu dee nit ku baax la, buñ ko tuddee tamit dañoo juum rek, waaye tur boobu kiiyul ci moom, méngoowut ak moom. Loolu nag nga koy qualifier? Maanaam tey jii bu fenn orientaliste wala benn occidental ne woon musulman bu baax amul ci kaw suuf, képp ku baax ñu ne la musulman la, dañoo juum, waaye nekkul musulman, daa fekk ñi tuddee ko tur boo xamante ne dëppoowut ak moom, naka ngay qualifier wax jooju?
Waaw, loolu moom waxoon na, ton naa sax, dama ne loolu manque de respect la flagrant, mais du ma ko yeggal daraja saaga quoi.
Manque de respect flagrant. Léegi par exemple, d'accord, léegi manque respect ay kilifa yi nit, ndax ku bëgg a nekk ak ñoom ci jàmm dana ko def?
Manque de respect. Non.
D'accord. Léegi Ahmed Lo mi def loolu, lan mooy àtteem selon yow? Nan lañ ko war a considérer? Ndax dañ ko war a tolérer, dañoo war a dem caresser ko dans le sens de la poil, wala dañoo war a dresser wu contre moom?
Waaw, effectivement, gis nga nag foofu noonu man.
S'il vous plaît, réponse concise, s'il vous plaît.
Waaw, si bu ma def ay genre question fermée, nga réponse fermée. Léegi xam nga expliqué la, dama ne loolu su ko defee da ngeen koy tontu, ngeen wax ak moom, delloo ko lu mu fekkee du leen manqué respect kay, da ngeen koy delloo.
Je vais répéter ma question. Ahmed Lo mi def loolu, nan lañ war a comporter woo contre moom? Ndax dañ ko war a caresser dans le sens de la poil, accommoder ko, wala dañoo war a dresser wu contre moom?
Waaw, dressé wu contre moom. Fekkee loolu la def, dafa fekkee da ngeen manqué respect kay, da ngeen dressé wu contre moom.
Léegi dressé wu contre moom boobu nit ñi nekk di def nii, pourquoi muy mu lay gêner yow ba nga ñëw naan ñu noonu nañ ko bàyyi, nañ dem bind, nañ dem nangam? Est-ce que gisoo ne lii méthode bi ñenn ñi di def nii ci benn forme la ci dressé wu contre moom?
Voilà, effectivement, man bu may yéeg, xam naa peut-être fekkee woo ko, moment bu may yéeg dafa fekk mu tombe ñu naan dañuy def ay soi-disant dañu war a def interdire képp kuy wax ci kilifa di kilifa yi fii wala di ko saaga yu mel noonu, su jaree ñu def ay loi. Si laa yéegee mën na leen dëkk boo xamante ne dañuy restreindre pensée nit ñi, di jox par exemple comme lu mel ni islam, loo xamante ne ñëpp ko bokk, àdduna bi yëpp ko bokk. Yow nga gis benn pas-pas wala benn doctrine wala benn kuréel ñu wax si diine islam wala benn ay di wax si diine islam loo xamante ne yow àndoo ci, nga tontu ko ak xam-xam. Loolu lu mel noonu kenn du ko tuddee saaga. Te lu mel suñu indi ay loi pour restreindre borom xam-xam yi si ay biir dëkk yi boo xamante ne dañ leen di teree wax si contre ay kuréel yu den si biir dëkk bi, loolu loi yooyu su installé woo si dëkk boobu noonu, loolu su demee si jëmu jamono, dëkk boobu ay daanaka ay bor ay kànkaru ñoo fay nekk sax, parce que képp ku am xam-xam da ngay deew ak sa xam-xam, doo am droit wax. Léegi nag bu fekkee nag saaga, ñun ñëpp xam nañ ñuy saaga, loolu laa leen wax, ñëpp xam nañ ñuy saaga. Bu fekkee nit ki saaga na, nañ ko convoqué, delloo ko place am, mais pas di jël ay propos am di ko pervertir, di ko yeggale foo xam te ne yeggu fa. Loolu laa wax man. Su fekkee dañuy dressé compte nañ ko def sànq du ma bu
Je vais sëñ film, soo ubbiwaatee sa micro, man maa lay wàccee.
Sànq tout à l'heure bu ma indilee ay téere yooyu, man dama ci ànd ak yow sànq. Ñooñu ñu def rafet na, ñoom Serigne Sidy Lamine Niass, lu ñu def noonu, bind ay téere delloo ko, loolu day yokk saa xam-xam ci biir dëkk bi, parce que am na bëri na ay suufi yoo xamante ne ñu ngi si turuq yi, ñu ngi gëm loo xamante ne amaluñu ko dalil. Léegi ne bu docteur bindee ñee tontu, ku liir ñaari téere yooyu yëpp, yow sa niveau day yokk. Man mii tey su ma demoon dinaa gën a xam ne kon ndekete suufi yi lii nii, ndekete aslam fii la.
Même ay suufi dina am Suufi yoo xamante ne dañ gëm loo ñi nga xam seen pas-pas asl bi fii la.
Merci. Bon.
Loolu dafa baax si dëkk. Ay débat contradictoire, ay téere dafa baax si dëkk.
D'accord. Je vais répéter ma question parce que vous avez répondu à côté. Ndax façon forme bi gars yi di def ci réseaux sociaux yi, yow est-ce que gisoo ne benn manière la ci dressé wu contre docteur Lo mi nga wax ne dañoo war a dressé wu contre moom?
Waaw. Si.
La question est simple.
Si.
D'accord. Maintenant, pourquoi vous venez prendre sa défense alors?
Man moo tax man da ngaa fekk wala sama début wax, man ñëw ma fi di prendre défense nit personnellement. Dama ne façon lu ñu doon wax sànq laa doon nii laa ànd ak moom, genre bu kenn bu def ay loi pour interdire nit ñi di wax ci benn kuréel te ñoo bokk ci te kuréel boobu ci islam la ñuy woote, islam ñëpp ko bokk. Loolu laa wax, ma ne loolu du mu am.
D'accord. Léegi une autre question. Su nit ñëwoon bind téere comme ni Salman Rushdie def dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala El Wardi, lan mooy nekk sa position? Ndax dañoo war a def ak moom ni ñu def ak Charlie Hebdo, wala dañoo war a bind tontu ko après accommoder ko, dëkk ak moom si jàmm pour xam-xam juddu?
Ah, kooku bu fekkee si biir dëkk islam yi, dawal islam la nekk, dañ koy defal bagage.
D'accord. Bu dee ci biir dawla islam la nekk, dañ ko war a defaral bagage. Defaral bagage, c'est-à-dire takkal ko ay yére, jëndal ko ay shopping, yóbbu jox ko wala Dañ ko war a rey.
Non, waaye dañ koy rey nga ma.
Merci beaucoup.
Su ko jaree.
Léegi ku nekk ci biir suufi, ku nekk ci biir dëkk suufi ya nag ñëw nekk saaga seeni kilifa, saaga tasawuf, kooku lan lañ ko war a def?
Mais daraja yonent yi bokkut ak daraja kenn si islam nag.
J'ai pas dit ça. Répondez à ma question, s'il vous plaît.
Waaw, mais non, C'est-à-dire comparaison bu nga bëgg a def laa la bëgg laa lay tontu.
J'ai posé une question, je fais pas de comparaison.
Ah mais non, mais comparaison indirecte nga def, parce que soo ma posé question par rapport ak yonent bi, ma tontu ci, nga bëgg a saxal, bëgg a jël beneen série dugal foofu noonu, day xaw a mel ni une comparaison indirecte.
Mettez les personnages à côté, allez sur les principes. J'ai pas, j'ai posé une question de principe. Nit ku ñëw bind nga ne nañ aay, buñ aaye bind, buñ aaye, buñ censuré téere, buñ ko interdire, nañ bind tontu ko ngir xam-xam juddu, ku liir lii, liir lii, sa xam-xam yokk.
Waaw.
C'est la Pardon, pardon, je termine, pardon.
Ànd naa ci.
Ànd nga ci nit ku bind buñ interdire téereem, buñ ko censuré, nañ bind tontu ko. Ma indil la ñoo xamante ne dañoo bind, ma ne la noonu ñooñu naka lañ war a def ak ñoom? Nga ne ñooñu bu dee dañoo nekk ci dëkk l'islam, dañ leen a war a rey. Léegi koo xamante ne moom dafa nekk ci dëkk tasawuf, moom ñëw jël tasawuf yëpp takk ci mbalit, takk ci mbuus, sànni ci mbalit, kooku nan lañ war a def ak moom? Principe, principe.
Merci. Encore une fois ma tontu la, nga déggul ma encore bu baax. Biir dëkk jamono si àdduna bi fii, nga kenn wax si islam, nga bind téere bàyyi, ku nekk mu am na droit su ànd ak yow bind tontu la. Mais nag fekkee nag yonent bi moo xam te ne mooy source islam si àdduna bi fii, ñaar moo am: soit da nga koy gëm, soit nga bàyyi ko. Mais nag kantaaka comme reyal nañ yonent bi, nga bëgg encore ñu reyal keneen parce que dañoo reyal yonent bi, yonent bi maxaam bu mu am amu ko. Comme fekkee soo ma tontu question, réponse bu nga am si yonent bi, nga bëgg a am si beneen personne ku dul moom, mënul ne. Fii nii àdduna, monde islamique, képp ku bind téere mun nañ la tontu. Ba saxaaba yi sax daan nañ bañ a ànd seen biir, jàmm na ñooy. Kon loolu boo ko teg du nga bëgg a indi fee ne yonent bi fii, après beneen personne fee.
Je vais répéter ma question pour une troisième fois parce que apparemment dafa mel ni bëggoo ko dégg. Sa principe mooy bu ñu interdire benn téere, bu ñu bundu xatal kenn, bu ñu fitnaal kenn, ku bind nañ bind tontu ko, nañ ko tontu ci xam-xam. Ma ne la nit ku bind ci lislaam wala nit ku bind ci yonent bi, nga ne ma kooku dañ ko war a rey bu fekkee dëkk lislaam la. Ma ne la léegi dëkk tasawuf, parce que kenn werantewul ne Sénégal dëkk tasawuf la, nga ñëw jël seen pas-pas boobu joggate ko ni ko nguur si loo defee, kooku ban atte la war a am moom? Léegi soit nga ne ma atte bi dafay nekk à géométrie variable, deux poids deux mesures, soit nga ne ma atte bi dafay équitable à tout le monde. Lii kese laa soxla, s'il te plaît. Développement bu bëri bi xëy na aajowu ko.
Képp ku bind si téere, si ku bind si islam fii nii nga wax si, ku nekk am na droit tontu la, bind tontu la. Waaw, bu fekkee soit day bind tontu la, soit mu def discours tontu la, ku nekk am na droit loolu.
D'accord, kon d'accord nga ci li Salman Rushdie bind ci les versets sataniques, kooku dañoo waroon a bind tontu ko, mais kenn waru koo rey.
Kon nga ko da nga comparaison bi finalement sànq maa ngi la naan comparaison la, nga ne ma noonu du comparaison.
Non, dama lay la c'est non, s'il te plaît, tontu ma rek, s'il te plaît. D'accord nga ci li Salman Rushdie bind ci les versets sataniques, dañ ko war a accommoder, dañoo war a bind tontu ko, mais waruñ koo rey.
Waxuma la loolu. Encore une fois, gis nga sànq da nga posé question bi rek, ma xam ne comparaison ngay indi, moo tontu la, ma ne la bàyyi comparaison bi, nga ne ma defoo comparaison.
Moo tontu léegi yem si personne bi nga ne ma léegi yow léegi finalement à la fin nga indiwaat comparaison bi di saxal lu ma
Maintenant xoolal, considéré ko noo ko bëggee. Tontu ma ndax d'accord nga ci li Salman Rushdie bind ci les versets sataniques, oui ou non?
Nanguwuma ko. Nanguwuma ko.
Lan mooy àtte? Lan moo war a doon àtte Salman Rushdie selon yow? Dañ ko war a rey wala dañ ko war a Accommodé ko?
Waaw, nañ ko rey.
Nañ ko rey.
Waaw. Dañ ko rey, waaw.
D'accord, lu tax ñu war ko rey?
Parce que yonent bi si islam fii nii dafa am, c'est-à-dire benn maasum la, da ngay xam ne moom maasum la, Yàlla da kaa fekk si njumte ci diine bi islam, diine islam bi moom mooy suñu source. Une fois mu nga sikkal ko, islam ngay sikkal de façon générale, muy te loolu nag bàyyil suufi, bàyyil wahaabe, bàyyil dara.
Léegi baal ma, comprendre na. Yonent bi maasum la, kan moo ko wax? Yàlla wala yonent bi moo wax ne moom maasum la?
Maasum, est-ce que du xadis?
Ana xadis bi? Indil ma ko, s'il te plaît.
Xaaral ma wëral la xadis bi.
D'accord.
Waaw.
Ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay xaar, dama indil xadis bi, ñu ngi lay xaar.
Waaw, Cheikh Baye.
Tàppati leen, tàppata leen, baax na. Laay bi tëdd da leen di bett. Wala ma woo Korito, wala ma woo Korito Moustapha dem max yi man ba leen. Waaw, dem taal Mohamed trois sax.
Bu ma xaar, waxtaan leen.
D'accord.
Film Omar ibn Khattab, kenn dawu la kenn. Mohamed, baal ma ci sa micro bi, s'il te plaît. Film Omar ibn Khattab, kenn dawu la, kenn dawul ku dul yow. La panel bi dafa am nu muy doxee. Buy nit di wax wala buñ nekkee ci benn lancé, kenn du ubbi micro di dagg kenn wala di intervenir. Da ngay xaar bañ jox la kàddu. C'est la énième fois nga di ko def. Nit ñi nekk ci digg waxtaan wala ñu nekk ci digg lancé, am juste benn pause de quelques virgule wala point virgule, ngay ubbi sa micro pour intervenir. Ñi fi nekk ñëpp xam nañ leen, ñi ngi gis seen profil yi. Bu seen waxtu wax jotee, danañ leen jox. Seydi Ali bi muy wax fii sànq, ubbi ma sama micro, damaa bàyyi ba mu daaneel ne ma Cheikh jëlal, ma doog a jël. Et noonu la panel bi di doxee. Donc su dee am nga patience bi, nga toog xaar. Su dee amoo patience bi, après voilà, nga nuyu ñu fa nga jëm.
وقلبك على زالات الأبواب تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في خافوا بالملاوات.
Soo dee forcé.
يا لف نفسي على فضل كابر من خافوا لرب دعهم للوات. تبكي الليالي علي وسور معا مثل العزيم والدل والعدوان. كانوا عبادا بالطاعة لربهم، وكان جل لهم ربا بمنان. كانوا يعدون ترك الورد مع سبي من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل
Mu ne ngeen xoolal Cheikh, ba gis naa fi ay ñuy naan par rapport ak lii nii ismatul anbiya, gis naa fi ittifaqul ulama ak yenn adila yoo xamante ne soo ko xoolee daal doo du wax mubashara carrément ne lii nii xadis baa ngi nii te yonent bi day wax carrément bi ismatul anbiya, mais nag ittifaq naan ittifaqul ulama bi minal kabair duna sagair, waaw, maa xawla zalik mu ngoog. Léegi xadis man gisuma xadis, dégg nga. Léegi nag xanaa peut-être su naree jël temps peut-être, mais instant man gisuma xadis, war naa ne gisuma xadis.
D'accord, merci beaucoup et merci pour l'honnêteté intellectuelle. Donc wax ne yonent bi maasum la, amul xadis, amul aaya alxuraan, d'accord nga ci loolu?
Gisuma ko de.
Léegi lu taxaw nga avancé ko sànq ne ma xadis la ba bañ lay xaar pour nga dem indi ko?
Dama ne non, dama ne xam nga lu ma yàgg dégg la suñ ma ñu may jàngal, ñi ñuy xamal ne ay anbiya yi rusul ay maasum, ay maasumun lañ, mu ko yàgg dégg. Léegi nag ma saxala loolu, mais nag kantaate na nga ma xadis naa la indil ba ma jéemee wër gisuma.
Donc su ma la nga baal ma ci kii bi, analogie bi peut-être wala, mais su ma insisté wul woon konoon da nga ñu doon bluffé noonu jàll, ñu foog ne xadis la, nga ne ñu xadis la rek, ñu gobe ko jàll, après nit ñi foog ne xadis la.
Yow da nga xam sa suwaal, mais dafa non, du ma bluffé comme nii rek laay def. Soo ma nee soo ma gëmee après dama la bon mu jàpp, mais nag ittifaq non, noonu laa doon wax, dama wax ne xadis la après jàll, parce que noonu laa ko doon déggee ma si ñu ma doon jàngal, mais ma borom borom xam-xam.
Mais vous parlez Mais tu parlais avec beaucoup d'assurance hein, ba ngay wax naan xadis la.
Waaw. Parce que
Ba ne ma xaaral, ba ne ma xaaral ma indi ko.
Waaw, parce que ñu ma jàngaloon yi, ku ma ko ñu waxee sànq rek, ay kilifa yu ma wóolu, lu ma wóolu lañ, jox leen seen cër, ay suufi lañ. Man jàpp naa lépp lu ñu wax ak yonent bi daal su alquran xadis la.
D'accord, léegi ndax da nga am benn aaya wala benn xadis bu wax ne Salman Rushdie dañ ko war a rey? Benn aaya wala benn xadis, xadis ak aaya laa laaj nag, s'il te plaît.
Non, nii man mënuma la ko indi nii, mënuma la ko indi nii, mënuma ko.
Jazakallahu xayran. Léegi kon yow yaa décrété ci sa sentiment wu bopp ak sa fiir ci diine ne Salman Rushdie dañ ko àtteem mooy dañ ko war a rey parce que dafa laal les versets sataniques, n'est-ce pas?
Waaw, yonent bi moom ak yàlla moom seen wax moom ku ko laal ci islam moom dañ lay jëlee ci loolu moom ànd naa ci.
Léegi fiiraange googu nga am, ngir yàlla déglul question bi bu baax pour tontu bi mën a précise. Fiiraange googu nga am ci diine ak ci yonent bi ak ci yàlla ba jàpp ne Salman Rushdie dañ ko war a rey malgré que amul aaya, amul xadis, est-ce que man wala ma Samba wala ma Demba mënuñoo am fiiraange googu ci tasawuf ak ci suñu sëriñ ba képp ku joggati suñu kii ñu ne nañ dal ci kawam luñ ak avec tous les moyens possibles?
Non.
D'accord, léegi lan moo la may droit bi yow mu xañ ma droit bi man?
Parce que benn maa bul ne yow ak man, parce que maa yow ñoo bokk yonent bi, loolu foog nga xam ko. Maa yow ñoo bokk yàlla, foog nga xam ko. Kon yàlla ak yonent bi daraja bu ñu am ci islam mënuñu ko askan keneen ci biir islam.
Mais yow yàlla ak yonent bi da ngaa jël position ci ñoom, position boo xam ne alxuraan sous-tendre ko, xadis soutenir ko, nga jël position du haut de ta si sa fiiraange ci diine. Man ma jël position ci sama sëriñ, position boo xam ne alxuraan soutenir ko, xadis soutenir ko, du haut de sama fiiraange ak sama degré de fiiraange ci sëriñ bi ak lim ma jubal ak lim ma jàngal. Lan moo wutale suñu fiiraange ñun ñaar? Yow sa bos légitime, man sama bos légitime.
Merci. Mu pose la benn question: est-ce que ci islam yow fu ngay teg yàlla yonent bi teg nga fa beneen nit? Mu la ko laaj.
Yàlla moo jiitu, yonent bi topp ci, sëriñ bi topp ci.
Merci. Kon léegi effectivement gis nga nag sëriñ bi, gis nga nag sëriñ bi gis nga soo gisee troisième position boobu noonu, première position bi ak deuxième position bi, yow pourtant suufi nga, mais ànd nga position bu yàlla yonent bi ne, man tamit ànd naa ci. Moo tax dama leen ne ñoom ñaar so kenn du leen comparer ci islam. Une fois ngay commencé di am ay sentiment wala yaa xam yan façon idéologie que yonent bi am na fu kenn fu ñu ko mën a teg, fu ñu mën a teg foofu, loolu tamit Cheikh tamit waaw, yow tamit loolu sa bopp mu ngi ko tontu sans pour autant nga may poser question yu mel noonu.
Bon, je vais répéter la question. Sa fiiraange ci diine, maanaam sa fiiraange ci benn mbir ba ne nañ ci rey nit, ak sama fiiraange ci benn mbir ba ne nañ ci attaqué nit, lan moo légitimer sa bos, délégitimer sama bos?
Waaye léegi yow jox ma sa légitime bos boobu, bos bi ma xam comme ça.
Sama légitime bos mooy nit ki dafa ñëw fekk koo xamante ne nii waruñu koo joggati, waruñu koo saaga, te amul benn dalil bu mu ko war a saaga, mu joggati ko, saaga ko, tuumaal ko loo xamante ne nekkul ci moom. Kooku li gën a gàtt ci li ma mën a def mooy ma attaqué ko frontalement.
Mais loolu Ànd naa ci.
Yow sa Yow léegi jox ma sa légitimité bos.
Waaw, man dama ne légitimité bu nit moo waral ñu rey ko ci islam, parce que foog ñu xam islam bii nii, àdduna bi fii, base fondamentale bi, koo xamante ne su nër daanaka suñu nee su nërmeelu mooy islam day nërmeelu ànd ak moom, mooy yonent bi. Parce que une fois ngay saxal si yonent bi ñàkk wax dëgg wala yenn wala erreur sur ce kàddu mun na àndaale ak moom, te kàddu yonent bi su àndaale ak yonent bi, c'est-à-dire lépp lu ñëw si moom quoi, alxuraan, hadis, parce que lépp gémmiñam la jaar. Su àndaale ak yonent bi, yonent kon islam mooy dem na. Kon boobaa soo xoolee sax loolu, protéger yonent bi est égal à protéger islam, wax Yàlla, yonent bi protéger islam. Mais fii nii amul benn sëriñ wala benn kilifa, yaa xam maqaam bu la Yàlla may, buy am problème islam ànd ak yow comme ni ko yonent comme yonent bi.
D'accord. Léegi Léegi kon yow sa bos amul benn base de légitimité juridique bu Yàlla wax wala bu yonent bi wax. Bu dee am na, jox ma texte bi, s'il te plaît.
Cheikh Baye, maa ngi tuub.
Seydi, allez-y.
Cheikh Baye.
Naam.
Baal ma, maa ngi tuub, bàyyi li ngeen ko dama am lu ma jàll rek pour ñi ñi doon kii, ñi doon laajte kiiw suñ mbokk Maysa fu mujj jógee na fa, mi ngi ci jàmm, jot naa ko sànq ci ginnaaw.
Non, go ahead. Alhamdulilah, yal na ko Yàlla defal jàmm te sàmm ko yaa rabbi. Léegi Seydi, daaneel la wala?
Waaw, loolu laa doon wax gaañe rek, dafa am ñu ko doon laajte.
D'accord, jazakallah xayran.
Yal na Yàlla sàmm ñëpp yaa rabbi.
Amin, amin bi rasulillah. Léegi sëñ Cheikh, donc yow sa base de légitimité kon du wut un texte religieux, du wut hadis, du wut aaya alxuraan. Sa base de kii daal mooy xel, que ne yonent bi ñëpp a ko bokk, yonent bi àdduna bi nangam ak nangam. Loolu mooy sa base de légitimité, si je comprends bien.
Pourtant waaw, et puis c'est vraiment cohérent, mais yow tam fekkee yow am nga
Non, ne nekk ne ñëwaguma ci jugement bi, est-ce que c'est cohérent ou non, est-ce que c'est recevable ou non. Dama bëgg a xam est-ce que loolu kese la.
Ak non, actuellement lii laa la mën a jox quoi.
D'accord. Léegi sagam sa base de légitimité bi sa xelum kese la ak sa raisonnement, mais duwul un texte de droit, duwul un hadis, duwul un aaya, mais yow yaa ko xalaatee noonu. Man sama base de légitimité, man tamit sama raisonnement la ak sama sentiment, duwut un texte, duwut un hadis. Léegi lan moo tax man ma war a jël sa bos, yow nga war a rejeter sama bos?
Merci. Léegi lu tax ngay jël sama bos di rejeter sa bos? Benn sama bos sa bos la, loolu foog nga xam ko. Kon da ngay naan suñu bos, parce que soo défendre yonent bi, du sama yonent nga défendre, suñu yonent nga défendre, loolu foog nga xam ko.
Bul ma askan lu ma waxut, yow défendre sa kii rek, s'il te plaît.
Man sama c'est-à-dire sama développement, sama li may argument, c'est autour de protéger yonent bi ak ay waxam. Kon soo ñu ko défendre, suñu yonent bi ñëpp lañu défendre, islam la ñu défendre. Léegi lu tax sama bos ñu koy défendre, ñu bàyyi sa bos? Dama ne man yonent bi défendre ko est égal à défendre islam. Loolu waxam gëm la laaj, gëmoo nga dem. Islam, on parle en tant que musulman. Gëm nga yonent bi nga ñëw, gëmoo ko nga dem. On est des musulmans. Néew ma fi di waxtaan ak kimit, mais quant à que yow kilifa bu may wax ne waxam, man dama la ne su waxee ci diine islam, beneen nit ju mun na jóge fële critiquer ko avec respect, parce que kilifa la, avec xam-xam. Loolu laa wax. Kooku gëm ko, gëm waxam, bu fekkee ça ne correspond pas avec les textes, du obligatoire.
Kan moo wax loolu, Yàlla wala yonent bi?
Ah.
Wala sa xelu bopp la moom tamit?
Ay bases fondamentaux yoo xam ne si islam loo am jar nga ma koy laaj, di tamit di ma jéem a ay.
Indil ma texte bi.
Loola si na noonu.
Maanaam kan moo wax ne kilifa boobee may wax gëm waxam du obligatoire ci l'islam?
Dama la ne
Yow yaa ko wax wala Yàlla moo ko wax?
Man maa ko wax, ma ne waxam bu fekkee méngewul ak waxu Yàlla yonent bi, du obligatoire.
D'accord, donc yow sa wax la.
Waaw, maa ko wax, da nga ko weddi.
Léegi dama ko weddi kay, parce que sa wax la, sa wax amul benn valeur juridique.
Ok, léegi yow mi weddi ko.
Ah non, attends, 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 man dinaa la indil. Yow sa wax amul benn valeur juridique ci l'islam, donc je le balaye d'un revers de la main. Man nag sama bos mooy Yàlla dafa wax ne Topp leen Yàlla, topp leen yonent bi ak ulil amri minkum. Te ulil amri minna yooyu noonu, baal ma ci sa micro bi tuuti, ulil amri minna yooyu noonu moom mooy kilifa googee nga xamante ne moom la Ahmed Lo ñëw di ngàññi, moom la Ahmed Lo ñëw di joggati. Léegi dès lors que Yàlla sant na ma ne naa ko topp, kon topp ko dafay impliquer topp waxu yonent bi, topp waxu Yàlla ci ligne boobu noonu. Su ko nit ñëwee ŋàññi, su ko nit ñëwee joggi, man tous les moyens que je possède mën naa ko cee xeexee pour défendre loolu. Léegi bu boobaa yow boo ñëwee ne da ngay défendre loolu, di ma woo ci ay ouverture d'esprit, di ma woo ci ay tolérance, di ma woo ci ay nangam, de la même façon kii défendre ki saaga l'islam, kii défendre ki caricature yonent bi, moom tamit mën na laa woo ci tolérance boobu noonu, te boobaa doo am loo ko bañee.
Dama la ne encore une fois, xam nga sànq ba ma posé question, dama la tonte ne la si dawla islamia kooku si dañ koy rey. Par exemple man tey nii mënu ma fi ñëw fekk yonent kenn benn yéeféer par exemple fële, parce que yéeféer yuy bind si yonent bi di wax di manqué respect yonent bi, ñooñu ah ñun jullit yi su leen jekkoo dañ leen di lii nii, dañ leen di dañuy xeex ak ñoom jihaad su ko waree. Mais par kam taaka yow fii nii da nga ne wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum, aaya boobu noonu. Léegi foofu noonu si nga basé wu pour wan ne topp sëriñ c'est obligatoire. Mais wax jooju aaya boobu noonu Yàlla dafa ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul. Dama la ne wax naa la pourtant ne wax jooju noonu man topp wax sëriñ boobu c'est pas obligatoire bu fekkee méngoowul ak waxu Yàlla yonent bi, loolu laa wax. Bu fekkee méngoo na kay da nga koy topp, mais doo ko topp par rapport ak jëmmam ji, mais par rapport parce que waxu Yàlla yonent bi la jotali. Léegi yow nee nga ma man depuis tout à l'heure nee naa la yonent bi place bu mu ko teg teguma ko fa kenn. Yow tam sa sëriñ place bu mu ko teg sa droit la su la neexee, mais na nga xam ne cër yonent bu mu am ci islam kenn amu ko. Loolu encore je te vais te le répéter mille fois, loolu sax loolu saa ñuy dem ay lii en tant que musulman rek, ñun en tant que des musulmans qui parlent, même fekkoon sax CI laa ne woon, xam nañ ne yonent bi place bu ñu ko teg bu fa teg kenn. Mais nag kantaaka nag topp sa sëriñ yow su la neexee, pareil keneen ki tamit am na sëriñam su ko neexee mu topp ko. Mais kantaaka topp obligatoire la, du obligatoire, parce que yéen muy suufi yëpp, muy chia, muy suufi, muy xaadir yi, ñoom ñëpp xaadir suufi la, ñoom ñëpp dañoo topp yonent bi.
D'accord, léegi xaar.
Topp ñu seen sëriñ bokk.
Comprendre naa, baal ma ñu bañ a def redondance. Léegi nañu avancer tuuti. Ni topp sëriñ bi nekkee sama choix ma def ko, noonu la ko protéger ko nekkee choix boo xam ne man maa ko engagé wu def ko. Kon yow bu boobaa amoo droit ñëw di ma attaquer loo xam ne sama choix la. Bis boo mayee sa bopp nag ne da ngay am droit bind wala nga utiliser beneen moyen de communication pour attaquer sama choix boobu noonu, tout simplement parce que yow neexu la, boobaa dinaa may sama bopp droit xotti bépp, xëtt bépp ligne rouge boo xamante ne moo waroon a dox sama diggante ak yow, sans pour autant ma toog di xool ay négociation wala ay tempé kii. Léegi da nga wax ne Yàlla dafa wax ne nañ delloo mbir yi ci Yàlla ak ci yonent bi. Ma lay ñaan ñuy bañ di jël alxuraan à moitié. Boo demee ci alxuraan ci suratu Nisaa verset 83, Yàlla dafay wax ne wala rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, maanaam wa iza jaahum amrun min al amri aw al xawfi alayhim adaau bi walaw rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu allazina yastanbitunahu minhum walaw fadlullahi alaykum wa rahmatullahi lataba'tumu shaytana illa qalila. Delloo ci Yàlla ak yonent bi, waaye delloo ci ulul amri yële ñuy waxoon ne nañ leen topp. Léegi ulul amri boobu noonu yow nga may sa bopp droit ñëw attaqué ko, te man sama choix la. Boobaa amul ku ma mën a déglu mu ñëw ne déet waruma koo attaqué, naa mesurer, naa nangam, tout simplement parce que choix wam la dala défendre. Am nga droit défendre Ahmed Lo su la neexee, am nga droit défendre téereem bi su la neexee, comme ni nga amee droit bañ a défendre Salman Rushdie. Man pour man Ahmed Lo ak Salman Rushdie amuñ benn différence, kiif kiif ay nit ñu doye di lañu fekk ay nit ñu Yàlla tànn ak ay idées yu Yàlla rafetlu tànn ko, ay xeetu yoon yu Yàlla rafetlu tànn ko. Benn bi tudd islam, benn bi ci biiram tudd tasawuf, mu nekk luy parfaire islam. Kee dem attaqué garab gi par le haut, ki ñëw attaqué garab gi par le bas, ñoom ñaar ñoo yem képp. Donc atte bi may jox Salman Rushdie moom lay jox Ahmed Lo. Sama làmmiñ bi ni ma koy mën a tàllalee ci Salman Rushdie noonu laa koy mën a tàllalee ci Ahmed Lo, aucune différence.
Parce que bu dul woon ak kilifa googee nga xamante ne moom la Ahmed Lo attaqué, man mën naa bañ a xam dëgg-dëgg xormaay yonentu bi boobee nga xam ne moom la Salman Rushdie attaqué. D'accord? Voilà, lii laa amoon pour lu ma lay wax pour nga comprendre ñun logique bi ñuy demee. Et maa ngi lay sant di la.
Abonné leen